Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak ay programme yu rajo Futurs Médias. Jaajëfal Abdoulaye Diop mi nekk ci machine bi, dend ak May Sambay ci digital bi, gërëm Aliou Ba ci production bi. Sant waa Sénégal, sant leen, gërëm leen, dellu nag également di jaale waa réew mi, jaale sunu bopp tiis yi nga xamante ne ji moo dal ci suñu kaw, mu di génnuk àdduna Mamadou Mbaye, ñu gënoon koo xam ci Jimi Mbaye, newoon ci Super Étoile de Dakar. Ñu koy jaale sunu bopp, di ko jaale njaboot gi, di ñaan Yàlla sunu borom xaare ko àjjana. Fàttali ne kon mi ngi génn àdduna biig. Ñuy wax it ne rob bi jàpp nañu ko tey ji ci àllarba ji, ginnaaw jullik tisbaar, maanaam à partir de 14h30 ci hôpital principal bu Ndakaaru. Buñ ci noppee dinañu ko jébbal boromam ci sëgi jullit ya nekk ca Yoff. Dellu rek ñaan sunu borom xaare ko àjjana, oyofal suuf ci kawam, teeru ko ak malaaka yërmande. Moom Mamadou Mbaye, ñu gënoon koo xam ci Jimi Mbaye. Jàll ci xalaas, ma ci dalal Malal Diagne Junior. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi laa fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye, di la ziar te di jël sama kàddu sof ko ci sa bos. Te jaale waa réew mi, ndax ku nu ràññee ci réew mi moo dëddu. Muy Jimi Mbaye. Tubarkàlla, Yàlla xaare ko aljana. Te may mbokk yi xolu muñ. Di jaale tam kilifa gi Youssou Ndour. Nga xam ni tubarkàlla moom itam ak Jimi seen ànd bi, àndu 25 at wala lu ko ëpp. Loolu ànd la woo xam ni dëgg moo ko lal. Donc bu dëdduwee day doon tiis ci kaw moom, ci kaw waa Super Étoile yëpp, ak ci kaw mboolem ku leen soppoon, ak njaboot gi nga xam ne njabootu geño la ak njabootu deret. Ñu leen di jaale ñoom ñëpp, di leen mastaw te di ñaan borom bi nag mu teeru ko daal ci àjjana yi gën a kawe te far bàkkaar yi, jéggal ko rëcc rëcc yi, fay ko yu baax yi, ful ko.
Amiin waay. Maa ngi dégg gis Youssou Ndour ci tweet bu mu def, muy wax ne àndum 25 at, mais su ma juumul ànd nañu 40 ans.
Wallaay.
40 at, xam nga doy caaxaan.
Doy caaxaan.
Man Yàlla wërsëgale ne ma ma am chance ma sa voyager ak moom, ma sa tukki ak moom, mais mag mu yaru dem na. Xëy na man bi ma koy xam fekk na mu jëm mag, mais man li ma xam mooy mag mu yaru dem na. Li ma njëkkoon a marqué ci moom mooy aéroport fu mu taxaw moo guitare gi. Maanaam comme soldat bu yor fetal quoi. Loolu bokk na ci image bi ma téye ci moom. Muy ku yaru, ku yaru woon nag.
Wallaay wallaay.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Wallaay, amiin amiin.
Xalaas tey ne woon naa leen maa ngi ci tànki dàq aba.
Déet.
Maa ngi ak lay phonique. Lay, na nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah Mouhamed.
Bon, Abdoulaye Ndaw la tudd, mais ñun lay phonique lañ xam.
Tubarkalla, tubarkalla.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Dalal ak jàmm ci xalaas.
Bismillah, alhamdulilah, merci beaucoup. Maa ngi lay nuyu Ndiaye, di nuyu Malal, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu Abdoulaye Diop ak Maysa. Di ziar ñëpp, di nuyu kilifa kër gi El Hadj Assane. Di nuyu képp kuy kilifa rek nekk ci kër gi, di rafetlu ci dalal bi ñu ma dalal, accueil bi macha Allah. Di ci kontaan lu bëree bëri. Ma retenir si loo xam ne nii tamit il faut que ma mbartalu mooy que ni ambiance bi ci kër gi yaakaaruma ko woon. Parce que yaakaaruma ko woon. Boo ñëwee da ngay gis que ne doo ràññee kan mooy technicien, kan mooy yor digital bi, kan mooy animateur, kan mooy journaliste. Te loolu dafa am solo ci kër, donc ñëpp benn leen. Ma tamit ñëw rek ngeen teggil ma ci natt bi. Te nag dinaa xam ne.
Waa, jot nga sa wàll de. Ma ne ko jot nga sa wàll de.
Dama yegg si rek ngeen teggil ma, man tam dinaa leen teggil incha Allah. Jot naa kuy yegg si na di wax ne bisimilah, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu gërëmee partenaires yi ñu gungee ci xalaas, muy waa téléphone portable Events, gërëm Optique Vision Plus Sénégal, gërëm lait de bébé Doudoune, gërëm établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, muy waa Vite Fait. Yaa ngi waaj lu am solo ca Ndar.
Tubarkalla.
Ñoom it ñuy ñoo xamante ne ji seen waar ci diine, seen waar ci social, foo ko natt weesu na ko. Ba tax na dinaa la booleeg ñoom. Waaye nag buñ ko waxee fii nañ bàyyi ba génn.
Waaw, loolu farata la.
Ñu lijjanti ko jaañ.
Loolu farata la.
Ay ca kon ñu sóobu ci xalaas yi. Xalaas bi ñuy dooree, weneen tiis la woo xam ne démb la ñu ko dégg. Muy ca université Gaston Berger bu Ndar, dafa am benn étudiant boo xamante ne ji Pape Matar Diagne la tudd.
Waaye yow.
Ñu ne dafa faatu, dañ ko fekk mu faatu. Li ko faat nag ba fi mu nekk nii amaguñ ci takk bu wér. Nee nañ daal am na benn lettre boo xam ne ci page Facebook am la ñu ko fekk. Te information yi ñu am, c'est 4 heures après sa mort ci la génn, ndax c'était Une publication programmée, ndax moo ko def.
Dañ ko publier.
Yooyu yëpp mënuñu ci sori ndax enquête leeragul. Te comme mbokk yi fi mu nekk nii dañoo am tiisu ñu ne doo leen ci dollil beneen naqar. Mais li ñu mën a xam daal mooy Pikine ginnaaw ray la dëkk.
Ci Ndakaaru gi.
Waaw. Salamata Ousmane Diallo demoon na fa, daje ak mbokk yi, ni ñu ko yëgee ak li ñu dund ak kan moo ne woon Matar Diagne, étudiant boobu.
Ca Yàlla.
Ñu teewlu ko.
Jaañ sama mag moo ko jur, mu nekk sama doom. Yoonam bu mujj bi muy le 2 passé la fi gëj, le 2 janvier. Man maa ko dab ci buntu kër gi, ne ko xaaral ma jox la paas, mu ne ma déedéet, yor naa. Ma téye loxoom, téye saagam, ne ko doo dem. Sa numéro Wave bal la ci bi ma bi ñuy waxee wala ban, mu ne ma bi ñuy waxee am na Wave, ma Wave ko. Sama beneen mag bu góor bi mi ngi tudd Sëriñ, ne ko garaawul, yow kii bu la joxee rek jëlal affaire yooyu, ndax sa yaay la, boo koy jox sa day bañ ku baax.
Lettre bi mu def publier sur sa page Facebook, est-ce que gis ngeen ko?
Waaw, gis naa ko. Gis naa ko.
Yéen, est-ce que xamoon ngeen ni moom am na lii nii mu ko doon dund, c'est-à-dire yenn souffrance yi ba pare, ak comme ni mu ko expliqué daal, ay nit ñoo xam ne dañ ko doon wax ay wax yu sew, ay kii bëggul nit, te alors que moom am na lu mu doon souffrir, moo taxoon muy isolé wu. Est-ce que yéen yëgoon ngeen loolu, feebar boobu ci moom?
Non, ñun na wax dëgg Yàlla, feebar mosuñu ko yëg ci moom. Musul wane benn signe buy wane ne kii feebar na wala tawat na. Wax dëgg Yàlla, li ñu xam ci moom daal mooy ku gëm diine la, julli, jàpp, yore kurusam, teg kaamilam. Man loolu laa xam ci moom. Moo tax lettre bi sax daf ma bett ba tey, mënuma ko gëm. Man personnellement mënuma ko gëm.
Ñi daal xaaroo leen ko woon ci moom.
Déedéet, te yaakaaruñ ko ci woon, ndax boo waxee mu ne la comme sama yaay, man moom presque dama naan moo ko yar, ndax comme yaayam dafa xaw a tawat. Léegi nag sama yaay moo ko daan defal yu ci ëpp, yu bari sax. Léegi nag da daan, sama yaay da ko daan wax naan ko dama bëgg nga nekk président de la République. Yaa ngi comprendre? Waaw, moom tamit mu ne ko incha Allah moom laay doon wala leneen lu gën loolu. Kon kooku dooy xalaat ci moom yooyu, xalaatuma ci moom loolu. Man daal gëmuma ko personnellement. Waaw, yaayam yëg na ko, man maa ko wax. Man maa ko wax parce que waa kër gi ñoo ne ma comme yow artiste comédien nga, di nga mën wax, xoolal noo ko waxee ba waxtaan ak moom. Man tamit ma koy mocc, comme loolu sama liggéey la bokk, dinaa xam ne may communiquer ak nit. Ma koy mocc, njëkk koo ne ko sa doom bi day dafa feebar, ba xale yi sax dem nañ seeti ko, comme mënul wax, AVC la amee. Mu yëkkati loxoom tàllal ko asamaan si, ne ma Yàlla ci liyaar, mais kàddoom jugul. Après ma génnaat xaar may ko mu recevoir loolu quelque temps, si laa ñëwaatee nag ne ko nag nañ waxtaan. Ma ne ko toogal, mu toog, ma commencé ko expliquer nag, ne ko Yàlla moom lu gën lay def si nit, te moo ñu moom, moo ñu sàkk, ku fi ñëw moo la fi indi, waaye kuy dem tam moo la yóbbu, ak ci anam bu waay demee moom la neex. Mu ne ma mhm mhm. Ma ne ko nag ah, Pape Matar day Yàlla jël na ko. Jooyul, deful dara, asamaan si rek la joxoñ, maanaam Yàlla kenn la rek la wax ci sama xalaat.
Bon, moom nit la koo xamante ni nit ku timide la, ndax wax dëgg Yàlla fii nga taxaw nii sax fii lay ëpp lu muy toog, mais du wax ak kenn à part ordinateur am wala buy julli wala wird. Mais pour nga toog nii sax mu am soxla wax la ko sax noonu, mënoo koo xam ci moom. Bu dee dëgg rek a neex Yàlla. Kon li nekkoon ci moom ba yóbbu ko mënuñu koo wax franchement, te toogul ak kenn ci membre famille bi wax leen ni leen lii moo ko doon métti wala lii wala laa. Vraiment ñun lettre bi sax biñ ko gisee ci à travers Facebook, ça nous a surpris quoi, franchement, ndax gisuñu lenn lenn loo xamante ni luy manifesté wu la ci moom ci wàllu maladie daal. Honnêtement manifesté wu ko benn yoon, ndax mois de décembre bi rek, si je ne me trompe pas, fin décembre bi rek mu ngi fi woon.
Le 2 janvier kii.
Le 2 janvier la fi jóge dem. Même bi may ñëwaat, bi ma ñëwee sax heure yi laa ñëw laajte ko, ñu ne ma gontu na dem quoi. Loolu laa ci am ba nii gisaatuma ko. Waaye kon lii la Yàlla dogal aussi tamit, nit mënu ci dara, mais demee na daal demin bu yéeme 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 bu bett ñëpp daal wax dëgg Yàlla, ndax xale bu yaroo noonu, jullitee noonu, yaakaaruma ni lim bind ci lettre bi war na ko mun a yóbbu daal, waaw.
D'accord. Ci lettre bi ñu ngi gis mu am ay yéene yoo xam ne yu mu exprimé, maanaam que ni bind na benn livre ba dénkaane ko ci benn maison d'édition, te bëgg na livre boobu ñu génne ko. Te luñ ci jaay rek moom, maanaam ndeysaan mu ngi doon xalaat yaay ji ñu fajee, luñ ci njëkk a jaay rek ñu fajee ko yaayam.
Waaw.
Léegi lan ngeen bëgg ci loolu noonu?
Waaw, loolu mbébét la bu mu fi wàcc. Te tamit mbébét moom ku dee yóbbaale mbébét, waaye moom heureusement bi mu deewee wàcc na fi mbébét. Mbébét bi mooy livre bi nga xamante ni édité na ko. Léegi nag li des nag moom mooy la famille, ses parents yi nga xam ne papaam bi ko jur, ñu jéem a toppatoo loolu, xam fan la ñuy jaar ba mun a jot ci livre bi ba mun koo kii, ndax aussi tamit amul kenn ku dul yaayam, ndax yaayam moom rek la am ci doom bu góor aussi tamit, te sa maman est malade. Kon donc lii mbébétam mooy faj yaayam. Kon dañuy ñaan Yàlla rek ba Yàlla dimbali ñu ñu am les moyens yi ñu fajee yaayam.
Comme duñ ci mën a teg lu bari.
Doy na waar de.
Dañuy jàll ci beneen xalaas bi ci des. Ndeye Mati Dieng.
Mati Mbour.
Waaw.
Moom lañ ci àndal. Yaa ngi fàttaliku fan yële ñi ngi wax benn waay bu ñu naan Pape Coulibaly, ñu gën koo xam ci Jazz. Ñu ne dafa àndoon ak, ñu baal ma ci baat bi, gelam. Am Waaw, mi ngi Xam nga yenn baat yi ma léegi auto police dogale leen.
Ah, jarul baalu di gërëm la àndal. wax leneen. Waaw.
Après ñu ne ci la ñu ko arrêté, doon ko fouillé. Ba ca la doxee ñàkk bakkanam. Déggoon nga histoire boobu?
Arrêté ko.
Waaw.
Fouillé ko.
Waaw.
Mu dee.
Déedéet, après dañ ko yóbbu.
Waaw.
Ñu libéré ko ginnaaw bi.
Waaw.
Mu ñëw, bi mu ñëwee ci kër gi, femme bi na ko expliqué, mais dafa am lu ci doy waar. Ndax ki mu àndaloon.
Waaw, femme bi.
Waaw.
Waaw.
Ci waxam daf ne mook waa ji dañ doon génn. Bi loolu jàllee, am ku ko dégg ñëw moom it ci média yi, ne femme bi jabaram la.
Da mooy loolu.
Daa ëmb ëmbam.
Ah, ta ta ta.
Waaw.
Femme bi àndoon ak Jazz mi nu jàpp ca policier ya.
Waaw, te mu ne Jazz.
Jazz faram la woon.
Waaw, sama yaakaar ndax daf maa waroon a takk.
Waaw kay, femme boobu la keneen génn.
Ni jabaram.
Ni moom jabaram la.
Waaw.
Ah Ndiaye, lii lëj na.
Muy non, nañ ànd ak Ndeye Mati Dieng mu lijjanti ko, expliqué ñu histoire.
Waaw, lii lëj na.
Déglu.
Pape Coulibaly, ñu gën ko xam ci Jazz, mooy ki nga xamante ne guddik altine 5 fan ci weer février dafa am ñaar ñu ko dogale, dal di koy gundu xataal ba ci ginnaaw gi la ñàkk ba kenam. Loolu yépp nag bi muy am fekk mu ngi ànd ak soxna si la ñuy wax Maam Jaara Bari, mi andi ay seede ci naka la mbir yi demee.
Mbir mi daal ni mu demee, dama ko woo téléphone, ma ne ko: "Yow foo nekk?" Mu ne ma: "Man de maa ngi nii suñu kër." Ma ne ko: "Léegi ma ñëw ci kanam, ndaxte instant maa ngi nii 40 fanu papa yi guddi yi fi tay la." Mu ne ma: "Waa kon baax naa fa ñëw." Ma ne ko: "Waaw." Léegi bu mu coupé noonu ba mu yàgg, man ma woowaat ko, ma ne ko: "Damaa guddee waaye xam naa léegi ma ñëw." Mu ne: "Maa ngi nii ci yoon bi di ñëw." Ma ne ko: "Kon ñëw." Boo ñëwee ñu ànd dem seen kër. Bu ñëwee mu toog ba mu yàgg, ñu ànd dem seen kër, di dem ba ci tali karo, ñaari police dogaale, kenn ki ko njëkk a dogaale ni: "Kii kan la papa?" Mu taxaw, mu commencé di ko palper, mu ne ko: "Dooma palper." Noonu daal lañ commencé di critiquer, te ma ne ko: "Yow grand, bàyyi jàmbur kii, man ak moom a ànd." Mu ne ma: "Yee fit see merde, noppil wala ma def ko ni ma la def." Tamit ma daal di noppi ba mu yàgg, affaire yi gën a takkanaase, gën a métti. Mais chauffeur bi ki koy la wala mi ngi naan ko: "Kël si bàyyi ko, kël si bàyyi ko." Mais moom kee moom dafa mel ni kël si dafa mel ni ko gaynde guddeegul ci moom, mi ngi door commencé def ay affaire di critiquer teeg moom. Léegi ci la jëkk ba mu yàgg rek, bu ma tànk jage bi mu dugg ci biir, mu toog tëj porte oto bi, chauffeur bi wiiri dugg, moom it tëj. Léegi ci lañ départ, ma daw topp seen kaw, ma ne leen: "Ban police ngeen jëm? Ban police ngeen jëm?" Mais ñoom faale wuñ ma. Ma dugg ci rukk bi, sama rukk yaay dem jëli sama rakk bi. Léegi bi ñu àndee ba ci yoon bi, Jazz woo ma. Bi ma woowee na ma: "Jaara, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi nii dem police man comico yi." Mu ne ma: "Maa ngi nii di ñëw, tali bu xonk lañ ma wàccee." Ma ñëw waññee ko, ñu suñu ko toog ba mu yàgg, mu yàgg gën a yàgg lool, ma woowaat ko, man ma woowaat ko sama bopp, ne ko: "Yow foo toll?" Mu ne: "Maa ngi nii damay jël oto ñëw." Ma ne ko: "Waaw, kon baax na." Ci la jëlee oto ñëw ndox ba suñu kër.
Ci ginnaaw gi ci la Pape Coulibaly wala Jazz dal di agsi ci kër Maam Jaara Bari, boobu fekk na mu sonn.
Kër bi mu ñëwee daa toog ci saal bi sëgg, ñàkk tooy xepp. Ma ne ko: "Waaye yow mbaa jàmm la?" Sama yaay ne ko: "Waaye yow Jaas, mbaa gaañu ñu la?" Mu ne ko: "Déedéet mère, gaañu ñu ma, waaye xam nga góor moom du ne doon nañ." Sama yaay topp ko, moom topp na ko ba mu sës, ne ko: "Waa jiw, mbaa gaañu ñu la, mbaa dóoruñu la?" Mu ne ko: "Déedéet, gaañu ñu ma, dóoruñu ma." Daal di sëgg ba mu yàgg, génn toog ci biti, ne ma: "Man sax damaa ñàkkee simi pil bi mu soloon, simi ko toog ci biti." Man ma toog ci saal ba mu yàgg, mu ne ma: "Jaara." Ma ne ko: "Am." Mu ne ma: "Kaay ma ñëw." Mu ne ma: "Lala ma fii matelas bi." Ni may lala matelas bi ni muy tëddee benn la, moom yéeg jotul sax yéeg ci matelas bi, ndax dama doon indi dara pour lala ko, muy tëddal boppam. Ma ne ko: "Doo xam indi la dara?" Mu ne: "Déedéet, garaawul." Jël léegi jënd ma fi benn boisson bu ndaw, jox ma 250, jotu ko sax naan. Ci laa ñëw commencé daj boisson, mu commencé def ay affaire, ma ni ko xulli ba. Ma ne ko: "Waa Jaas, looy def nii?" Mu ne: "Man sama estomac bi mooy metti." Ma ne ko: "Kon xaaral ma daw seen kër jëndal jëlale la say garab, ndax damay faral muy gis di jënd garab yu mel noonu." Ci laa ñëw fëgg seen bunt bi, tombante njaga. Ma ne ko: "Yow kii kii na de, sonn na de, ma nga fee tëdd suñu kër, ay policier ko jàpp dóor ko bi yu bëgg a dee." Léegi ci laa ànd njaga dem, ndax bi ñu dem fekk na mu dog, bi ñuy egsi fekk na mu dog bu yàgg.
Jaara Bari mile nag, bi ñu ko laajee li mu sekk ak Pape Coulibaly, li mu xamle mooy mbëggeel moo dox ci seen diggante.
Ñu ñaar maanaam dañoo kii woon nii rek, bëggante woon man ak moom.
Kàddu yi ni mel nag dal di jaaxal lool Ousmane Ba mi ne moom mooy boroom kër bu Maam Jaara Bari mi nga xamante ni nee na mbëggeel dafa dox digganteem ak ndem si yàlla si Pape Coulibaly ba sëy sax doon ci waaj a am.
Man maay jëkkër Mame Diarra Bari. Kër bu ma dëkkoon, magu meer woo dafa ma woo téléphone bu maa ngi Mbuur. Non yow ba xam dafa am benn mbokk Jaara bu ñu rey. Ma ne ko non, Jaara mbokkam sama mbokk la, parce que sama doomu nijaay la quoi. Donc su amee mbokkam bu gaañu, man dinaa si xam dara. Si lendemain sama mag woo ma: "Yow, est-ce que gis nga lu ma gis?" Ma ne ko: "Si lan?" Mu ne ma: "Abul téléphone nga dugg TikTok nga xoolaan, parce que Jaara mu ngi foofu témoin." Ma vérifié, gis ko si écran bi muy wax, ma capturé ko. Bon, si biir wax boobu amul lu ma déggul quoi. Dégg naa sax Jaara naan kii sama copain la. Papa xel bu góor bi nag da ko doon waaj a takk dans une semaine. Donc moo waral nag ma ñëw fii pour leeral mbir mi. Moom si buumu sëy la nekk, en même temps dafa nekk en état. Sama jabara dafa ma lew, mu si buumu sëy ba léegi.
Bu ci sëy amagul, doom moom nar na ci sosoo, ndax Maam Jaara Bari dafa tollu diggante te mu ne Pape Coulibaly mooy papay doomam.
Ëmbuma doomam, man doomam ëmbuma ko. Bu bëggee doom na ko dem wuti. Benn doom lañ am muy mama mi. Doom bi ma sama copain moo ko jur, na ma dégg.
Kàddu yu ni mel nag, ki ne mooy boroom kër.
Ousmane Ba daal di koy weddi ba mu set wecc, ndax mu ne ëmb bile lépp li ko ci war en tant que baay mu ngi koy def, ba ci ay consultation wu Jaara moom moo koy fay.
Biir bi dafa génne carrément, ma ne ko c'est pas normal. Ak médecin bu la wax comprimé bu la mënta jox li tegul si norme. Jour ma koy envoyé xaalis carnet boobu si hôpital bi nekk, mu jox ma sage-femme bi. Jour boobu lañ ko defaral carnet, te carnet léegi 3 mois lañ ko am. Def na écho première fois, trois fois ngay def écho, benn yoon la defagum écho, maa ko fay. Lu ma ko yóbbantee mën na 150 000 ak sama doom su lu mu tawat lépp, mais daf ma nëbb boppam, waxuma dara. Su ma ko wooyee xaaral damaa jàpp, xaaral si kanam ma ngi lay woo affaire yooyu. Kon alors que moom moo ngi nekk ak waa ji te man xaw ma ko quoi. Léegi lii bu mu xalaatee laa si xam dara. Lii su amutoon fii ba ginnaaw suba duma ko xam.
Soxna si le nag moom ne sëy lay bañ a dégg ne dox na digganteem ak kile di Ousmane Ba. Ba ñu tàqalikoo war na toll ci 8 weer, te di tax ñu tàqalikoo, Maam Jaara Bari dikkaat na ci.
Kooku de du sama jëkkër ndax tàggoo nañ. Mu waroon naa sax rus a génn di wax ne ndax li waral ñu tàggoo dama ko bett bett ak caga, mu fay caga bi 5500. Loolu doyutul ñuy nëpp nëppal. Ma fekkaat ko kër caga bi ñuy wax Astu. Astu mi ngi dëkk tali bi xonk bii. Du ko njëkk a fay 5500 sama biir nekk tëdd ak moom. Beneen bi ma fekkaat ko kër Astu, fekk man dafa am ku ma doon seet ci kaw, ma dégg mu naan ko Astu xoola ma ëtt bi ma xam kenn nekk. Astu na ko sekk na li ñuy sekk, man jaamu ma nit, xaalis laay jaamu ndax damay liggéey di fayee. Léegi ci la ne ko génnal sama néeg, ci la ne tëla yam ca man, ndax man damaa taxawoon ci man ba ma déggee voix sama jëkkër laa taxaw ci escalier yi, mu ne tëll rek yem ci sama kaw, amatul lu muy wax, mu continuer dem. Avant loolu njëkk naa leen bett sama biir néeg, temps boobu maa ngi ci biir sëy bi tasagul. Léegi ci lañ ñëw new an nekk di kuloo histoire ba mujj gi moom ma pelantu ko moom ak Astu. Bi may ba dëkkandoo yaa fa nekkoon, ndax bi histoire amee xam nga ñëppay ñëw seetaan ci ñooñu ñoo fa nekkoon. Léegi ba mu ma jëlee say bagage may naa la sa baat, bi ma ñëwee fii expliqué naa sama yaay, sama yaay def ko rappel moi ñaari yoon, ndax boobu sama yaay amul crédit, mais moom ba suñ joon Yàlla tey ji boobul sama yaay ba léegi ñëwaatu ci kër gi ba ni ma la ko waxee nii.
Loolu ay balle perdue la, parce que su ma koy may baat ay kilifa dañuy toog, ku ñu maye mu ngi dund. May baat du noonu, may baat kenn du maye baat ay nii, ku jigéen moom kenn du ko may baat en même temps may baat dafa am ay seede quoi.
Ousmane Ba nag weddi yile kàddu ba mu set wecc ne xaritu Maam Jaara Bari moom moo leen jaxase. Bu weesoo way juru Jaara bu jigéen ba nga xamante ne ba mu takkee doomam ba léegi àndul ci sëy bi.
Bon, dafa am benn xaritam bu ko woo téléphone bu ñuy wax Ami Sarr. Boobu bu Jaara muy kër yaayam, bu man wàcc naa, ma dem si bitig bi taxaw. Bitig boobu ma nekk dafa am kër bu mu taxalanteel, am benn xale bu jigéen bu ñëw foofu si bitig bi, ma koy nuyu ñuy waxtaan nii. Xaritu Jaara woo Jaara ne ko sa jëkkër mu ngi fii di wër jigéen di fay caga. Léegi si laa jógee pharmacie jënd sama doom sirop, mu ñëw automatiquement si néeg bi, Jaara attaqué ma, commencé ma saaga ay ndey, génn sama yëre xotti sànni. Koñ bi ñëpp a ngoy gi, chef de quartier bi xam na, ñëpp xam nañ kër gu ma dëkkoon, ñëpp xam nañ ko. Ba léegi sama yenn bagage yaa ngi foofu, demaguma fa parce que police laa bëgg mu dem xool foofu. Man lu ma jàpp dëgg-dëgg suñu problème bu ma koy takkee ba léegi, yaayam moom mayul jàmm. Yaayam ne amul lu mu deful, ñun lu loxo def loxo mën na ko dindi. Am na ñaari doom yu jigéen yu mag, day faatu mooy taawam, tas naa ko, ki takkaat ko muy Moussa Sène, papay Maguette, mu tas, man ma takk ko. Yàlla may ñu benn leer, ma tuddee ko yaayam. Te su ma xamoon ni du ma ko tuddee yaayam, parce que sama yaay mu ngi si biir, mosuma ko tuddee doom. Moom yaayam daf maa bett, te lu mu def yëpp gis naa ko, lu mu gis yëpp xam naa ko. Saalum saalum laa, lu loxo def loxo mën na ko dindi. Xam wax naa ko démb doomam moom Jaara bu mu toogee, man sa yaay ak ndey mu ndaw ne la ñu góorgóor bu baax a baax, pareegu ma si ñoom, lu ma yoon may ma jël.
Yile kàddu nag Maam Jaara di ci andi ay leeral.
Moom loolu waxul dëgg, ndax man sama xarit woowu ma, maa tegal sama bët, sama rakk menacé ko. Sama rakk à la fin bi histoire bi amee moom da doon arrangé mu ñuy jaay reewande ka muy wax muy amisal muy tal bi xonk defu ko waxu ko. Pelante woon na ma fi, pelante na mi ne boobu ci wala jeex na bu tax yaag boobu histoire bi fayoon na. Pelante amisal mi ñuy wax, ñu dem ba pare mu naa ma sa doom ji nga ëmb nag ma koo bëgg gi, ma ne ko yow man ku la wax man dama la man sama ëmb, man su ma ëmbee yow sa yoon nekku ci, man waxuma la yaa moom ëmb, waxuma la moom ëmb, sa yoon nekku ci. Jaas bañ xamantee man ak moom yàggul, te nit ku lu la leerul bu ko wax, parce que Seydina Muhammad sama bakkanu doom, jaas bañ xamantee léegi yàggul, bu bat ay 6 weer 7 weer ci lay yam. Après divorce bi biñ defasee pare lañ xamante man ak jaas, wallahi azim.
Maam Jaara ne doomam bi li mu ëmb, Pape Coulibaly mi ñu faat, moom mooy waajuram bu góor, te tey jile la ko gën a bëgg, ba tax na muy sàkku yoon def liggéeyam ngir ñu teg loxo ki nga xamante ne moom lañu ne moom moo faat Pape Coulibaly, wala boog Jazz comme ni ko waa Yëmbal xamee.
Na ma ba tout tranquillement bu mu xam ne sax maa ngi dund ci àdduna, ndax man yëgu ma ne moo ngi dund. Nee na nag lu mu ci bañut ci sama diggante moom bañu ko ci, man tamit lu mu ci bañut bañu ma ko ci. Maa ngi toog di ko xaar. Jaas nag yàlla na Yàlla seral ay yaxam, fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jugee. Waaw kay, ndax tey laa ko gën a bëgg. Dem na de, waaye sama xel du mas a jug ci moom.
Li ma tax xam nag mooy Pape Coulibaly ginnaaw mu génn àdduna, ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko pamt pamtee woon ci biir oto bi, bu ñu sukkandikoo ci Maam Jaara Bari, kenn ki moom mu ngi ci loxoy yoon. Ay xibaar xamle sax ni agent wu GMI la. Kalz wala Këlz mi nga xamante ne nag moom lañu ne moom moo dóor Pape Coulibaly ba ginnaaw gi mu ñàkk bakkanam, moom dafa daw ba ni la yoon tegugu ko loxo.
Jaajëfal Ndeye Mati Dieng ci liggéey bu am solo boobu mu def. Ah.
Xam nga lii ay histoire yu bëri la.
Waaw, yu bëri, yu bëree bëri.
Waaw, waaye Il faut ñu waxtaanee ko
ah. Te xam nga li ma ci metti mooy danañ topp détails yi ba fàtte ki faatu.
Ki faatu kay moom kenn waxtu ko.
Waxatuñ ko.
Moom ndegam denc nañ ko moom ba pare.
Waaw.
Ñu ngi ko ñaanal ay faatixa ak ay lixlaas.
Léegi nag nu lijjanti ñii ci kaw suuf.
Loolu la.
Waaw, sëy bi ndax tas naam tasul, lu war jar a xool la.
Waaye daal man daal du ma am jabar mu dem génne keneen bu ñu naan kooku biiral na ko wala biiralu ko. May xataa naan sama jabar la. Loolu moom bokkul ci am ful. Maa ngi dem.
Ndiaye, léegi foog ñu yeggale ko suba.
Ba suba ak jàmm. Ay ca Seydou kaay.
Vision Plus Sénégal mi ci.